Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 11 fan ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 fan ci weeru novembre ci atum 2001. 11 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere rek waccandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, nun dey gëm nanu la, Yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana innana amanna faxfir lana dunubana wa qina adaban naar. Xadisu bis bi: yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na sawara seenum noon la, bu ngeen nammee nelaw na ngeen ko fay. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna hadihi nnaara innama hiya aduwwun lakum fa ida nimtum fa atfi'uha ankum. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 51 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 18 simili, timis 6 waxtu wu tegal 38 simili, gee 7 waxtu wu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 6 simili, di so 6 waxtu wu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.